Waaw, fas gi ginnaaw ba nga xam ne jébbal nañ suñu kaamil Cheikh Sidi Mokhtar, si la ñuy jox fas ak kàggu. Kàggu ko nag si lañ génne fas bi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nay, képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan. Lamine, fas gi boo ko takkee ndigg, maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or. Soo takkee fas gi balaa man ñaari waxtu, bu soobee Yàlla di nga yëg sa bopp baax. Te fas gi bu dee mi ngi sa ndigg, bu dee say dara dafa tàng, fekk tekki woo ko, mën ngaa bañ a àgg. Fas gi boo ko takkee, jëru ngay naan dara, jëru ngay sangoo dara, jëru ngay takk dara. Lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mënti jox, soo takkee fas gi, bu neexee Yàlla di nga tàggoog moom. Fas gi nag képp ñi ma yàgg wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi li ñu waxoon ci fas gi gisuma ko, ma bàyyi jox fas gi.
Ok, na ngeen def ak coono. Yeah, am ngeen jàmm. Ok. Attachez vos ceintures immédiatement. Comme la semaine passée, j'étais un peu tardivement, excuse me. Je voulais prendre les quelques actualités intéressantes de la semaine passée et les remettre aujourd'hui. Ku corriger yaa xam, xam ngeen li ma bëgg a wax, dafa leen dina jàpp leen. Ku nekk ak ni nga ko centré nga koy làkkee, nampuñu ko. Am ngeen jàmm, ku corriger sa bopp. Ok. Li gën a fës ci cuukeli xibaar yi, ñu ni dawalkati Jakarta yi nga xam ni fan yee ci ginnaaw gouvernement bi dafa fësal ni képp koo xam ne dangaa yor luy daw ci tali dangaa war a wuti këyit. Dawalkati Jakarta yi nag def ma ndiiraan man ni man maay ministre ba ko wax, man nee naa leen du ma car rapide, du ma biis, du ma ministre, du ma chef de quartier, barke yow man xiyaam. Waaye nag nee nañu ñoom it ñi ngi posé waat ay question gouvernement bi. Question bi njëkk mooy nee nañu ñoom fan la ñuy wutee seen këyit yooyu. Man de sama xalaati bopp ak la ma leen wax mooy xanaa da ngay dem service de mine wuti këyit, sa xalaati bopp. Ba ñu jógee ca loolu posé waat nan ma question ni ma xëri leen nit jaaxal na ma, ñun ay chauffeur Jakarta lañu, mënuñoo dawal oto. Ma ni leen waa ñu ni voilà, léegi gouvernement bi bu ne képp kuy dawal Jakarta dangaa war a am permis. Léegi ñun mënuñoo dawal oto, bu ñu demee service des mines ñu jox ñu permis. Question ban ca teg mooy xëri permis ba poids lourd lay doon wala poids léger? Loolu it la fa ngi ci de. Ku mënta dawal oto, moto dong la mën a dawal, nga yóbbu ko service des mines mu passé permis, waaye permis moto lay doon rek. Ban de la ma xalaati boppit laa leen waxaat mooy permis ba du am oto, weloog moto lay doon, le reste baare. Gouvernement bëgg naa mu yëg ci yàbbi te indi ci xalaat, ndax loolu it xalaat la, parce que ku mënta dawal oto, moto nga mën a dawal, nga dem service des mines ñu jox la permis. Te Sénégal fit wi daa rëy, mënuñoo dawal. Waaye gis nga barki démb rek les bouloman sont fait un accident que très grave dans ce pays. Ku corrigé yaa xam, te état bi yéegu ci yàbbi. Voilà, ok. C'est ça les questions de les Jakarta man qu'on m'a donné pour ma fësal ko ci internet bi. Ku corrigé yaa xam, loolu la ñu laaj. Question laat, parce que nag le problème qui se pose mooy man Jakarta laa mën a dawal, dem di passé ji permis. Ci yoon permis Jakarta laa war a am, mais buñ ma joxee permis bu mën a dawal oto ak Jakarta, bu boobaa ñi ngi ci erreur. Loolu it c'est la mal organisation, nañ ci bàyyi xel. Ku corrigé yaa xam, am ngeen jàmm. Talax-laxi dajji dajji ñoqali jayi jayi ba poulailler ba. Attachez vos ceintures de. Ma ne ko ci talax-laxi dajji dajji ñoqali ba poulailler ba. Waaw. Li gën a fësati ci cuukele xibaar yi koroñol la mooy Anta Dikun. Anta Dikun, jigéeni sénégalais yi dañ koo yóbbante ca Baye Sonko ca Assemblée nationale ci déclaration de politique générale bi mu doon def barki démb. Daa gën a koroñole ci cuukele xibaar yi, moo tax ma ne naa ci ñëw. Anta Dikun nee na jigéeni réew mi dañ ko yóbbante ci gouvernement bu Sénégal, maanaam Seydina Ousmane Sonko mu sell sell mi. Am nga jàmm Baye Sonko. Anta Dikun nee na gouvernement bii du gouvernement Baye Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, mbur maa ngi daanu. Am nga jàmm. Nee na gouvernement bi dafa seetlu ba seetlu ni daa néew ay jigéen. Moom Anta Babacar Ngom moo ko wax, du saay wax. Nee na réew mi daal daa mel ni parité boo ko jolliwu fi, ndax gouvernement Pastef bi daa manqué ay woo, daa manqué ay woo, daa manqué ay jigéen. Léegi la micro de Anta Babacar Ngom, s'il vous plaît.
Monsieur le Premier ministre, ma bëgg a xam ñun jigéen ñi luñ la def, ndaxte nag safuñu sàpp ci say programme. Jot na nga gën ñu bàyyi xel booy wax di ñu tudd ngir jigéen gën a gis boppam ci say programme yi nga xamante ne proposé nga ko ci biir Sénégal. Ci sa gouvernement bi néew na jigéen ñi nga xamante ne gis nañu ko, te jigéenu Sénégal rafetlu wuñ ko, monsieur le Premier ministre.
Loolu la jigéen ñi yóbbante Anta Baba. Anta Baba, da ngaa juum, jigéen ñi waxuñu la lool de. Moment bi ñu toll jigéen ñi ne da nga koo bindul xanaa yow. Anta naa def coono Anta diikun. Anta da jaajatun, da ngaa juum de, jigéen ñi waxuñu la loolu de.
Maaxàllaa bu la jigéen ñi jox information dooy ko bind xola. Man xëri sax kaye laa yor, damay bind, bu dul loolu dañuy fàtte. Del bind. Anta Babacar Ngom, li ko jigéen ñi wax mooy boo demee ba palais wala boo demee ba Assemblée nationale nga ni Baye Sonko ñun daal célibataire gi ñu nekkee métti na. Ah, parce que la 90% des jeunes filles sénégalaises sont des célibataires. Dane ko boo demee neel Baye Sonko fexeel jigéen ñi am jëkkër ci fair play. Lii la yóbbante. Dangaa juum, dangaa juum. Mi ngi ni tungu na du teew ñu nataal. Regardez la vidéo s'il vous plaît.
Waaw, ay célibataire lan, nee nañ jëkkër, nee nañ jëkkër la ñuy wër daal, jëkkër, jëkkër.
Voilà, noonu la demee. Loolu moo doon cas bi. Anta Dikun daa juum, xëy na nag da koo bindul, waaye jigéen ñi yaakaar naa jëkkër lañ gën a soxla. Ah, ay boo ay Baye Sonko bu demee Assemblée nationale dee ñu tudd. Loolu moom jigéen ñi wax loo wun la ko. Man xaw ma lu tax doon nafar rek. Ah, yow jigéen ñee la wax ñoom dañoo bëgg ku leen tudd Assemblée nationale. Jigéen ñi waxuñu loolu de. Jigéen ñi liñ gën a bëgg seen jamono moment bi ñu toll mooy ñiy célibataire, célibataire gu yàgg bay bëgg a dee, ñu xoox ñoo bëgg jëkkër. Jigéen ñi nga xamante ne aussi ñi ngi seeni commerce ak nangam sangam, man jigéen ñee ma yóbbante, nee nañ bëgg nañ ñu jàppale leen ci ay financement de projet ak jëkkër. Lii la jigéen ñi bëgg. Baye Sonko, Anta waxul dëgg de, Anta waxul dëgg. Alkës jib ay fen la, ay fake news la, fake news. Baye Sonko, jigéen ñi man liñ ma yóbbante mi ngi nii, 100 pages de écriture des femmes mi ngi nii. Voilà, jigéen ñi nee nañu Baye Sonko li ñu bëgg mooy seen projet yi nga financé ko, dimbali leen, tamu woyof nag, tamu woyof. Waxuma financement yu diis de. Voilà, jigéen ñi ne nga financé leen, voilà, tamu woyof, fay maanaam ni ñu koy fayee woyof woyof quoi. Voilà, jigéen ñi loolu lañ bëgg ak jëkkër. Voilà, Baye Sonko loo ci góorgóorlu doyul, jëkkër ak financement yi woyof, loolu la jigéen ñi bëgg. Jigéen ñi loolu lañ bëgg, soxlawuñ leneen. Nee nañu nga jàppale leen, financé leen ñu liggéey, ah, ba pare ñu am jëkkër nag. Voilà, ok, la science élevée. Anta Babacar del nafar, jigéen ñi yóbbante wuñ la loolu. Léegi de, léegi yéen sénégalais, li ma plaidé nii ak li Anta Babacar plaidé, lan moo ci gën a logique? Jigéen ñi ku leen jàppale ci ay financement yu baax te fayen gi woyof, ah, dimbali leen, ñaanal leen ñu am jëkkër, ñoom ñëpp sëy ci fair play. Ah, lii bu ko jigéen ñi amee lu leen dese. Anta del nafar, Anta liñ la yóbbante dee koy wax. Sénégalais nag moom du yokku la man. Ah, yow ñu ngi la yóbbante jëkkër ak financement, nga ni yow jigéen ñi bu Ousmane Sonko toogee biir Assemblée nationale di sargal jigéen ñi Sénégal, ban sens la am? Ban sens la am? Sargal sans finance, sargal sans ay koppar, ban sens la am? Jigéen ñi dañoo bëgg ku leen financer ñu liggéey, jël xale yu jigéen yi former leen ci ay maison, ay affaires yaa ma gën a xam, soit commerce soit métier, ñu former leen. Lii gën a fëcc ci kele xibaar yi. Anta information barré, yóbbante rejeté ci fair play, ku corrigé ak xam. Moo tax Baye Sonko la njëkk a jot ci yóbbante bi. Gis nga mi ngi lay ree, xolo Sonko, xool xool. Ah, xam na dangaa juum, xam na dangaa juum de. Billaay yaa gàtt carrière. Anta Babacar Ngom, maa la yërëm, yow maa la yërëm. Non, amooy conseil nag. Non, barke yow man xuloo jël basar. Anta amooy conseil. Non, problème conseil nga am. Yow ñi nga topp seen ginnaaw di daw seen ginnaaw muy bàyyi barak, ah, bàyyi kirikook ci et cetera et cetera ak sàppne bi, yaa leen ëpp niveau ci politique. Xamoo lool. Yow la sénégalais yi gën a bëgg sax que ñooñu nga topp seen ginnaaw. Léegi dina la soofal ba nga soof ci kanamu sénégalais yi, nga wëlbati ko bëgg a nekk ak sénégalais yi, ànd ak ñoom pour ñu jàppale la, nga ne objection ma dëbb lay ku rejeté la ci fair play. Ku corrigé yaa xam ñàkk xam sa bopp cim xam sa bopp ci jaamu Yàlla la bokk de cim rejeté. La science élevée léegi na fa ci cuukeli xibaar yi. Bàyyi Sonko, bàyyi ci xel. Voilà, ok, la science élevée, excuse me de neen rek coono. Man damay ree rek, xam nga fan yi damay ree rek. La science élevée.
Nu muy def?
Day bàyyi.
Day bàyyi. Léegi nag su bàyyee nag léegi mooy waral célibataire yu bare seen awra day jóg ni, mais bis boo leen mayee soxna duñ si mën dara. Dara duñ ko si mën. Célibataire yu bare nga may dégg nii.
Waaw.
Ñu bari dara mënuñu ko seen soxna dara.
Day taali.
Gisoo jigéen ñi des fois dañ may woo ni ma sëñ bi waxal si borom pain wi si mbedd yi dara mënuñu ko.
Waaw, wax nga dëgg de.
Di leen gis ñu def ñi entraîné.
Waaw.
Entraînement bi si loxo yi la yem. Ma la ah awra ba zéro.
Waaw.
Maanaam dañoo mballoo mballu mballu ba jeexal. Non, naa waxaatam ni mballu taxut a bon.
Xam nga booy wax mbalu dañuy yàgg ñu ko am ñëpp dañ naan man sëñ bi damaa bon, baaxatuma. Non, taxut a bon.
Ndeysaan.
Mbalu taxut a bon. Mën a nekk natt, xam nga suñu borom ku nekk lim lay Voilà, ku nekk lim lay nattoo.
Lam lay nattoo.
Ñii da doon def mbalu, ñi mu def la leneen, ñi mu def la, mais mbalu taxut a bon. Mën ngaa mballu sax gën a baax ku mballuwut.
Ndeysaan.
Lu ñuy faj la, luy wér la. Mais maanaam néew kàttan boobu mu lay indil nag.
Waaw.
Xam nga néew kàttan nan lay demee?
Waaw.
Maanaam awra bi day jóg nii de, mais sidit bii si kaw du ko mën a taawoo. Bu jógee rek 30 secondes rek day wàccaat ni. Ndax maanaam sidit bu mag bi moo am problème. Sidit ndaw yi moom da koy dimbali rek.
Waaw.
Mais sidit bu mag boobu nag fekk fajoo ko, doo mën a sëy.
Yow noo koy fajee?
Waaw, ñun dañ koy faj. Premièrement bi maanaam yi lañ koy faje, xam nga ñun yokkuñu.
Waaw.
Lii du yokk awra quoi, day faj awra. Day faj sidit.
Awra bu feebar.
Voilà, awra bu feebar. Da nga ko siy diw lii, da nga ko siy diw, di ko si diw, di ko si diw. Boo si diw bu yàggee sidit bi day ñëwaat. Am na loo garab goo xam da nga koy naan. Garab gi mooy tax mu dëgër, mën a sëy lu yàgg.